Waaw, sama gars yi, tey le grand champion laa leen andi, le futur roi des arènes, doomu Papa Diop Boston bi, ñu koy wax Ndiaga Thiam. Mu fekk ko fii këram. Gis nga lii, gis nga poster bi, Caatu Pikine, mu yeew fii yëkk bi. Waaw Ndiaga, yëkk bii nag gars yi rafet na, macha Allah.
Macha Allah, yow moom sama père nga, yow moom boo ma bëggee moom dama la koy jox.
Ndeysaan, ah.
Yow moom boo ma bëggee dama la koy jox.
Ndeysaan, yëkk bi nu mu tudd?
Ah.
Yëkk bi.
Sama benn copain laa ko tuddee, Ambroise quoi.
Ambroise.
Waaw, mbër la.
Ah, d'accord.
Doom Pikine la nag quoi.
Dëgg la.
Mais sama waay la, sama copain la quoi.
C'est vrai, c'est vrai.
Moom laa ko tuddee.
Ambroise, Ambroise.
Waaw, mais dafa bëri problème quoi nag. Waaw, dafa.
Ah.
Dafa soxor.
Dëgg la.
Dafa bëri xool nag bi.
Ah.
Sëlu la quoi.
Sël la.
Waaw.
Ah, mooy sël bu ndaw bi.
Mooy sël bu ndaw bi nag.
Ah, mooy Ama 2.
Waaw, mooy Ama numéro 2.
Mais nuyu naa la, ñu bàyyi la nga dem toog.
Père, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ndeysaan, mu jóge si victoire bu rëy. Mooy Ndiaga Thiam, doomu Pape Diop Boston bi, papam di Pala Diop. Ndeysaan, am contentement trop ñëw seet si ko fii. Fekk buntu këram nii Pape Diop Boston ba pare. Ah, ma bàyyi la nga nuyu Ndiaga Thiam, am contentement toog yow, toog ak yow.
Waaw, dëgg la, suñu père, yow suñu père nga, père Bagane, ñu ngi lay siyaar bu baax, di leen nuyu. Waaw, di nuyu sama papa Pape Diop Boston, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu sama père Pala, sama père Baba Diallo. Xam nga, di nuyu entourage Pikine mbooloo bi yëpp.
Dëgg la.
Xam nga, di nuyu waa Pikine nag bu baax. Xam nga, di nuyu nag axlu làmb yi. Di ñaanal suñu papa sëñ Modou Niang. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, parce que moom suñu papa la. Vraiment bëreel nañ ko ñaari ñaari combat.
Bëri nga ko ñaari combat.
Waaw, bëreel nañ ko ñaari combat, wax dëgg fa Yàlla, mais yokkute lañ ci am. Waaw, parce que moom wax dëgg am na fu mu yóbbu làmb ji. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, suñu papa la. Xam nga, taxawu na mbër Pikine yu bari fii. Xam nga, loolu mbër Pikine sax, làmb ji mbër yu bari taxaw na leen ba tey jii. Xam nga, ñu ngi gérer seen i kër, nekk seen jàmm. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla yërëmtu ko te xaar ko àjjana.
Mais Ndiaga Thiam, ñi la xamul, kan mooy Ndiaga Thiam?
Waaw, Ndiaga Thiam benn boy la. Bu juddoo Pikine, yaroo Pikine. Juddoo fii si ci tali bu mag. Ñu koy wax Ciriba. Màggee Daaru.
Màggee Daaru.
Waaw, Daaru. Sama kër maam. Waaw, koo koy Ndiaga. Waaw, nekk doomu champion en plus. Gëm làmb. Bëgg ko, nekkul dafa toog rek xëy xëy rek ni day bëre. Da ko judduwaale ba pare, en plus mu bëgg ko.
Dëgg la.
Waaw, nekkul sama papa nekk doomu mbër, ma papa nekk mbër, ma nekk doomu mbër rek damaa war a bëre, parce que maay grand frère, maa ngi leen nuyoo passage. Ñoom mun naa ni bëre wuñ te ñu ngi dund. Di nekk seen jàmm. Xam nga, kon lii man lu ma opté la, gëm ko quoi. War si nekk champion, war a yeggali mission bi sama papa dem doxal. Waaw, sama papa def na lu ne si làmb.
Kon mission Pape Diop Boston nga bëgg a àggal.
Moom rek laay yeggali, soxla ma dara si làmb man. Soxla ma Millions yi gars yi xëccoo sax, xëccoo ma ko.
Mission bi rek. Yow daal na mission bi.
Waaw, man damay confirmer rek wane ni li sama papa def lu am la, parce que génération bi ñëw ak génération bi nekkoon duñ benn.
Duñu benn.
Technologie bi nekkoon bu fekkoon dafa nekk si jamono yi sama ñoom papa. Xam naa ni jaru sax, bu ma neexee jaru may bëre.
Dëgg la.
Mais faaw nga def ko wane ni carrément traite la. Kon li sama papa def lu am la.
Mais yow, avant ngay bëri, da ngay jàng école ak football nga doon def wala?
Waaw, jàng naa école.
Ban école 2 xanaa?
École 7.
École 7 nga jàngee.
Waaw, école 7A.
École 7A.
Waaw, dafa amoon si école, dafa am école 7A, am si école 7B. École 7A laa jàngee CM2.
Ba ban classe? Ba CM2.
Ba CM2.
Kan moo nekkoon sa musée wala fàtte nga ko?
Moussa Tayer.
Monsieur Taye.
Tayer, waaw, dama koy gis ba léegi, sama xarit la nag, wax dëgg ba léegi dafa ma dem wax. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage. Ridis la dëkk sax, dafa ma dem wax ni booy, gis nga, góorgóorlu rek. Li nga ma dem wax loolu si loolu nga nekk tàng, dama ko daan wax ni man, xam nga père, man dama bëgg bëre quoi. Parce que dañu daan jël récréation, mooy sonal élèves yi, lekk seen, dagg seen mburu yi. Xam nga, sonal leen, jël seen xaalis, affaire yooyu. Dem tegee ko bëre, affaire yooyu noonu. Su ma ñëwee mu ne ma: Yow da ngay jàng wala bëre moo la fi indi?" Affaire yooyu. Ma ne ko: "Non, man damaa bëgg bëre rek", affaire yooyu noonu. Waaw, gars yi leçon sax ay temps dama la leçon yi sax mooy loolu, dama ko dem maintien daal. Ndax bëre. Waaw, bëre moom lu gën a yàq suma làmb si la bokk.
Waaw. Football nga de?
Waaw, football naa, joué naa football. Non. Joué wu ma nawetaan, mais daan naa football nag lu bari.
Ah, daa nga football.
Waaw, daan naa football lu bari moom, wax dëgg.
Ah, d'accord.
Waaw, football
Lamb bi daal après moo nekk sa passion parce que da nga ko nàmp.
Dama ko nàmp, en plus bëgg ko. Mu nekk lu loo xamante ni dafa nekk ci man. Su ma toogee def ma ko sax dafa may déranger. Man su ma soñoon dimanche bu ne ma bëri.
Mais avant ngay dugg lutte avec frappe, sa tour dafa jiitu sa tour dugg avec lutte avec frappe.
Waaw.
Lan moo ko war? Mbapat bi la woon?
Mbapat bi. Parce que man maa fi jël 72 heures Fallaye ñaari yoon.
72
Amul benn doomu Pikine bu ko def.
Waaw, man dama teel a reyante suma carrière bi may nekk xale. Waaw, dama teel a reyante. Bokk si
Sa 72 heures Fallaye yooyu nga jël, ñan mbër nga fa daan yoo xam ne tey ñu ngi nekk ci làmb arène bi? Pour ëllëg histoire.
Ki ma daan final daal. Kii la, ndaw mbëru séeréer la. Maa ko daan fii làmb yooyu bi may mujjee bëre moom maa ngi bëree fii si stade bi, si Alassane Djigo bi. Fii laa bëree quoi, fi lañ jëlee, fi laa jëlee tournoi bi.
Nga dugg lutte avec frappe, yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si 11 combats, 10 victoires, benn défaite.
11 combats.
10 victoires, benn défaite.
Kon mission bi léegi mu àgg de.
Ah, léegi mu yàgg kay, moo tax sax nii xam nga. Tey jii nii luñ gën a li gën a tax sax ñu xam nga ñu yegg si fii suñu mën nañ ni suñu papa la. Waaw, parce que moom wax dëgg fa yàlla, musuñoo dénkaane ñun, musuñoo dem vacances. Man musuma dem vacances, musuma dem fenn. Su école tëjee fii laay nekk, fii nekk samay gara, samay grand ak samay moroom xam nga. Bu tijjiwaatee ma nekkaat si li ma nekkoon.
Mën nga ñu rappeler yow ñi nga daan sa 10 victoires yi?
Waaw.
Waaw. Sa première victoire
Am na ñu ma si jàpp, am na ñu ma jàpp seen tur, am na ñoo xamante ni xam nga.
Wax ñu, wax ñu, wax ñu.
Waaw, ndax sama premier combat maa ngi bëree 2016, fin 2016 la daal. Maa ngi dugg si 2017 boobu. Ndax dama bëree rek après sama tëj.
Dëgg la.
Waaw, boobu sama premier combat sëñ Modou Ñaa mu ngi ko tëggal. Maa ngi bëree ku ñaan Bébé Garga. Waaw, bëri na bu yàggul sax moom. Bébé Garga laa njëkk a daan. Après ma daan Junni. Junni bu Parcelle. Après si laa bëree booy bi nekk si écurie Eumeu Sène. Kii lañ koy wax saa bokkal. Saa bokkal laa daan sama troisième combat. Quatrième combat ma daan xaale tali, benn mbër bu ñaan xaale tali.
Xale tali, waaw.
Waaw, après si laa daan Tampon Ndaw. Jaw din doomu Souleymane Diaw. Après si laa daan kii Mori Cargo. Daan fi kii nu mu tudd, doomu Mouhamed Ali bi. Damay faat nu mu tudd, doomu Mouhamed Ali, Boy Mbelax. Ma daan Boy Mbelax. Si laa ñëw daan Càndum.
Jàndum.
Waaw, daan naa Càndum, daan naa ki Boy Balde bi tamit daan naa ko. Dafa mel ni loolu la de, su ma juumul.
Sa defet bi kan moo la daan?
Sama defet bi Boy ñàgg ma daan.
Booy ñàgg.
Waaw.
Mais moom da nga ko eto dina ñëw moom.
Non, waaw, non, xam nga rek. Làmb moom Non, làmb ñii lañ lay daan, da ngay daan ñi.
Da koy jëli revanche wala moom?
Parce que moom bi ma daane ba léegi sax bëréewul, maa ngi koy nuyu au passage. Xam nga làmb jooju dama waroon daanu rek. Parce que damaa ñëw, xam nga, fukk jeunesse. Wane ni carrément maa mën, maa ëpp doole, maa feesal stade bi, damay def lu ma neex. Waaw, paa yi dañ ma daan wax sax, man leen père yéen jarul conseil, toog leen nii rek xaar ma. Te vraiment loolu ma leen dem wax. Loolu mooy li am. Mais tamit yàlla des fois day wane boppam seen mbir. Wane ni xam nga mooy borom jaam ñi daal. Waaw.
Mais sa 10e victoire bi ni nga bëggee woo ko noonu de bi ngay daan Boy Balde keroog.
Waaw.
Bëggee woo ko noonu de.
Déedéet, dama bëggoon ñu xeex, moo wane ni maanaam jàng dama jàng naa xeex. Bëre bi si man la nekk, dama ko loolu moom lu ma judduwaale la.
Dëgg la.
Mais dama bëggoon ñu xeex bëre.
Xeex bëre.
Parce que bi ma gënee nekk xale, dañ ma jàngal xeex. Dañ ma jàngal xeex. Camp Leclerc. Fa lañ ma jàngalee xeex, ma nekk booy bu ndaw di jàng xeex. Waaw, moo tax may toog chaque jour su ma bëree pare ne ñii du sama adversaire. Parce que war naa bëre ak yeneen adversaire yoo xamante ni tey jii dañ naan dañuy rey Njaga.
Dañuy rey Njaga.
Waaw, muy combat yi mooy combat quoi.
Yow kan moo la mën a rey actuellement? Kan nga gis ne kooku tey boo leen boo daf lay rey?
Franc bu jugee si combat bi war nañ mën a bëre.
Franc Forza.
Man su ma soyoon père. Bombardier, Tapha Tine. Ku si daan kay ñu abal ma keneen ki.
Moom mu ñëw rey la.
Wóor na yàlla, yooyu man yooyu moom si la ñuy xamee kan mooy Njaga. Mais bu fekkee man ak samay morom nii rek mun naa leen jeexal, te xam nga ku bëri 11 combats, am si benn défaite, kon yow doo morom booy. Kon yoon la man ma bëri ay Du ma morom benn booy góor a soog.
Kon yow doo moroomu xale yi.
Man ak moom du ñu war a bëri.
Combat la.
Loolu dafa ñor. Mais xam nga mbër yi léegi nekk suñu ay mbër, ay ragal lañ quoi, kenn xamul luñ doon parce que mbër yi dawante quoi.
Kon yow daal bëgg nga ñu abal la Franc.
Wallaay, ñi si kaw laa bëgg, man ñi si kaw laa bëgg song.
Mais yow Franc gisoo nu mu def sox xanaa Njaga yow tamit sa copain sox.
Non. Non. Non, mais c'est normal, war na mën a daan soxu. Mais man du ma soxu de, du ma Franc. Du ma soq, du ma Franc, man la Njaga doomi Boston. Waaw, lii nga xamante ni dama koy def, dafa nekk si man.
Kon yow mission bi Franc si la bokk. Mission bi nga war a terminer. Franc si la bokk.
Ak ñen Ak roi des arènes bi sax si la bokk. Père, man sama bët maa ngi ko teg fu sori parce que nekku làmb foo dugaluma si. Waaw, foo dugaluma si làmb, am na leneen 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 lu ma gis si làmb dul. Parce que tey jii nii ñii di ma topp nii yëpp làmb yee tax. Kon war ma ko caaxaane. Te war naa leen si teral.
Képp kuy ànd ak man war naa teral si làmb, parce que làmb ji moo gën a tax ngay ànd ak man.
Dëgg la.
Voilà.
Mais bu mu la waxee kenn koo xam ne xam naa ne kooku moom ñeme woo ko boole ci mission bi.
Kan la?
Gris 2.
Billaay, baax na tamit.
Waaw, mais kooku nag copain fils nag kooku.
Man lu ma gën a diis gën ma arrangé.
Mais Gris 2, Gris 2 bokkul ak gars yi.
Non, mais yow man ay ñoom Fara laay kontaagal, ay mbëru séeréer lañ.
Fils, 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 Gris 2.
Billaay, Gris 2 moo ma gënal sax gars yi mi ma tudd nii. Man dama war a wane sama bopp, te ñooñ ñooy si ñooñ laa koy wane. Ponkal yooyu nga xamante ni si nii ñoo feesal làmb ji. Xatal làmb ji te nanguñ bëre pour lan? Te booy nekk si suuf di leen xaar te nangu ñoo jël booy pour lan? Père, làmb ji dafa war a ibbeeku, ñëpp ku nekk bëree sa morom.
Dëgg la.
Ñun dañoo rayante, maanaam nekk ñu dañoo bëre deux combats rek ñu ne non, doomu diw lañ jël. Non, dañoo rampe, damaa rampe ñëw wane prouver li ma wane yëpp.
Dëgg la.
Voilà, kon dama war a bëre ak ñoom. C'est normal quoi.
C'est normal.
Voilà, parce que man yóotuwuma nag pour bëre kenn de. Mais damaa liggéey loolu.
Da nga liggéey loolu.
Voilà.
Dëgg la.
Damaa daan samay morom. Benn defet laa am.
Benn defet nga am.
Voilà, te ñoom daanu nañ daanooti. Xam nga, kon man c'est normal, war naa bëre ak ñoom.
Tey su ma la dugaloon Géejawaay, kan la sa xel si kan lay dem boo fa bëggee koo fa war a bëre?
Ku bëree woon soq laay bëre. Marley.
Marley.
Marley mooy sama adversaire. Géejawaay moo fa dugal, Marley mooy sama adversaire.
Boo duggoon Géejawaay?
Marley laay bëreel.
Marley ngay ne coppit.
Billaahi, bu Jàngalaat leen bëre, ñooñu mënuñu bëree.
dugal ko ci mission bi. Marley mënul bëre.
Non. Père, làmb ñii war ñu yegg si fii si ay bëre ay match nul. Gëwuma loolu man. Gëwuma ay match nul. Man ñaar laa, benn laa gëm.
Waaw.
Daan jeex na.
Yow daal daan nga gëm.
Daan rek laa gëm. Noo mun di toll damay gëm ni Déedéet, gëwuma daanu.
Gëmoo daanu, daan rek.
Noo mun di toll damay gëm ni dama lay daan. Te bul te man du ma arrière mbër. Man lu ma soxla laay ñëw jël. Jeex na loolu kese. Voilà. Musuma Musuma bëre 5 minutes.
Amoo doo calculer. Gis naa ko.
Voilà, looloo tax sax gars yi yenn mbër yi boo leen yenn ménager yi dañ naan la non Ndiaga booy sama booy du bëre ak yow.
Bëre ak yow.
Parce que booy bëgguñu ku leen di daan vite fait. Dañoo bëgg ku leen di raay raayal bëre ak ñoom sax.
Waaw.
Man leen namp bër man loolu nekkul si man. Waaw, man damaa am fulla.
Da nga am fulla.
Waaw, damaa am fulla.
Léegi nga ne Géejawaay Marley nga fay.
Marley war na Parcelle ma bëre Gora Sock.
Boo bu la yóbbee Parcelle. Gora Sock.
Gora Sock laay bëreel.
Gora Sock nga fay ne yóbbu.
Gora Sock laay bëreel. Moom dafa war a ñëw bëre. Kan lay bëreel? Amul ku mu bëreel fii ku dul ñun ñi. Si defet la jógee.
Dëgg la.
Benn gannaaw du bëreeg moom. Ñun la war a bëreel.
Su ma la dugalee Lamsaar koo fay jël?
Lamsaar.
Waaw.
Lamsaar, ah, bëri naa fay adversaire de.
Mooy Wala foofu dafa saf.
dafa mel ni. Non, saful, ah mais Lamsaar saful.
Lamsaar tàngul.
Lamsaar tàngul. Lamsaar daal ku ma fa gis. Suñu war a mën a bëre dafa am combat quoi. Am combat.
Dafa am combat.
Waaw.
Su ma la dugalee Bawol.
Bawol, ah Bawol ma xaar Tapha Tine rek père.
Tapha Tine rek nga fa soxla.
Tapha Tine rek. Ah Bawol dañ ma amul ku ma si mën a daan.
Mais Ndiaye Tine ngi fa.
Non, Ndiaye Tine, Ndiaye dafa ma mën a Ndiaye dama ko fekk Medina daan ko. Taxawal nañ suñu combat.
Arène bi la.
Non, dañoo taxawal suñu combat ñetti yoon.
Waaw.
Ñetti yoon Fall Ndiaye ngi dégg li may wax.
Waaw.
Mu daw.
Mu daw.
Waaw. benn bi nag Nangu benn bi nangu woon na bañ réglé bañ naroon régulariser.
Mais bi yoon du daw? Waaw.
Après ay mbokkam moo ñoo ko delloo. Mais moom nee na delloo.
xam nga pour nga jot Magam jafe na, rakk ji moom bu pare.
Non, rakk ji ku ñemewul, ku ma ñemewul moom ñemewu moo ba pare dañ ma jox magam rek parce que moom rakk ji ñemewu ma.
Ndiaye Tine Si victoire la jógee da lay jël.
Non, du ma jël, xalaatu ko sax.
Non, Ndiaye Tine da lay jël. Woo ko waxal ak moom.
Ndiaye Tine ay mais nuñ koy waxeeti. Mais kii supporters yi nga xamante ni ñoo bëgg làmb.
Waaw.
Ñoom ñoo bëgg combat bi. Soxla wu ma bëreeg yow. Dégg nga ma?
Waaw.
Voilà, soxla wu ma bëreeg yow.
Soxla woo bëre.
Voilà, man liggéey naa li ma war a liggéey, ñi ma war a bëreel naa bëreeg ñoom. Xam nga da nga lay wax ñu foog ne da ngay laajte, laajuma la. Waaw, ñi ma bëgg a bëreel xam nañ seen bopp.
Mbay guy gi.
Mbay guy gi, waaw. Mbay guy gi kooku gën a neex mu neex a neex daan si bool bool yi.
Waaye da ngay wax rek.
Tapet yooyu non mbër yi ay tapet lañ.
Moom mbay guy gi yow Mbay guy gi di yéeg kaani noonu rek.
Non pa
Kaani bu ñorul noonu da koy yéegee wax fii.
Père, ay ñoom mbay guy gi yëpp ay tapet lañ. Wallaahi.
Mais mbay guy gi bés mu ko tàllalee micro bi dina la wax lu tàng jër laa la wax.
Ñooñ père ay ragal lañ. Làmb ji moo bëri tapet père.
Mbay guy gi si la bokk.
Wallaahi. Gisoo maanaam gars yi lu nooy la ñuy wër, nee naa leen kuy wër lu nooy utal visa dem Europe. Nga bàyyi ñoog suñu lii nga xamante ni xam nga suñu sport national la.
Dëgg la.
Xam nga tey jii nii gars yi am na ñoo xamante si nii tey jii làmb rek la ñuy dund. Te xam nga ñu lay fay ay millions. Kon da nga war a xeex bëre nit ñi kontaan, xam nga li billet bi ñu dagg mun ko kii quoi.
Mais léegi su ma la dugaloon Fass à part Gris 2.
À part Gris 2.
Ah.
Ah, ay Lac Rose a ngi fa.
Lac Rose.
Waay.
Yow gars, yow copain, yow copain gars.
Mais dama
Ay Lac Rose ngay laaj. Lac Rose sax dafa am combat moom ak.
Waaw, moo Coins, waaw, mais ñooñu ñooy samay adversaire.
Lac Rose, Coins.
Ay Coins yi yëpp samay adversaire la.
Ay Mama Lamine.
Ay Mama Lamine.
Ndeysaan.
Moom laa booy bëgguma woon tudd sax parce que moom Baye Fall la.
Moo bàyyi bi mbay.
Mais dafa am combat quoi, moo tax ma ne la moom laa ko mën a bëreel. Parce que moom mooy jàmbaar la daal. Waaw, man dama bëgg combat boo xamante ni xeex bëri, man loolu laa gëm.
Booy Ada Fass ñeme na ba bëgg nga ko wala?
Non, Ada Fass, Ada bëgg ma rey ko.
Wala moom mu rey la.
Non, Ada Fass moom, Ada Fass wax dëgg mënu maa yëngal moom. Ada Fass mënul daan Zarko, mënu maa yëngal. Man Zarko bu ma ko jàppee dama koy raxasoo.
Jàppoo Zarko?
Zarko bu ma ko jàppoon dama koy raxasoo. Wallaahi azim. Mais xam nga wax neex na quoi, père. Mais mooy loolu, su may wax sax day ndur ni wax la wax moo tax.
Zarko bu ñuy wax, gis nga sa sëll bu ndaw bii.
Sëll bi.
Mais xam nga gis nga mu soxalee, mais Zarko gën a Zarko dafa weex weex tal la.
Bu dee yàlla père, buñ ma avant Zarko dama koy raxasoo laa la wax, raxasoo. Gis nga mécanicien bi ñu liggéeyee ba wàcc li huile kii bi ñuy raxasoo. Gasoil bi noonu laa koy def. Barki Sëñ Tuubaa.
Mais su ma la waxee Thiat Boy Bambara bi nekk États-Unis, ci doole baa ngi toll ni maa la Thiat Boy Bambara.
Thiat Boy Bambara, waaw, Thiat Boy Bambara mbër la de.
Waaw.
Mais ah gars yi ça va, est-ce que dina ñëwaat?
Non, dina ñëwaat.
Ah.
Bu ñu bëggee combat Pape Ndiaga Thiam ak Thiat Boy Bambara, loolu combat la, amul lu ko dàq.
Ah, yàgg naa bëgg a bëreeg moom de. Parce que dama ko daan fekk fii marché poisson.
Waaw.
Naan ko sa waay ñëwul ñu bëre quoi, affaire yooyu noonu. Mu ne ma non, yow sama rakk nga, du ma bëree. Ma ne ko non, man xaw ma loolu, man làmb amu ko si xaritool. Ku dul waa Pikine yi. Te ku si génnoon, ñoom ñi mbëri fi nekk yëpp, ku fi génnoon dem feneen moo tax sa ndey duñu bëre de. Waaw, man Pikine, drapeau Pikine moo ma ñor.
Moom moo la ñor. Mais après comme sa victoire bi, am na promoteur bi lay seet?
Waaw.
Ñu ngi wax.
Waaw, ñu ngi wax ay combat. Mais xam nga rek. Di nuyu Di nuyu Makan nag bu baax.
Soriwul daal.
Parce que vraiment moom mu ngi siy jàpp daal, xam nga, ak suñu père Abdoulahat.
Waaw.
Waaw, parce que ñu ngi siy taxaw bu baax a baax. Vraiment, mais tamit xam nga làmb yoon la. Waaw, làmb yoon la.
Mais yow sa yaram kan la gën a laaj tey nii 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 nii? Sa yaram Nii.
Nii fi ma toog nii. Ñu jox ma avance Gora Sock dimanche ma bëre.
Avance Gora Sock.
Waaw.
Kon loolu wax bi frank laay na.
Waaw, man Gora Sock.
Waaw.
Wax dëgg grand, ñëwul ñu bëre. Waaw, ñëwul ñu bëre, dañoo war a bëre, dafa ñor. Damaa liggéey ba yegg si seen kaw.
Ci seen kaw.
Voilà, yootuwuma leen ci, damaa liggéey ba yegg si foofu.
Victoire bi lan la changé ci yow? Victoire bi nga mujjee am, am na lu mu changé tout sa carrière?
Waaye am na lu mu changé, mais des na lu mu war a changé. Bëri na. Man Waaw, ba amaguma ko.
Nga bëggee amagoo. Lan nga bëgg, lan nga bëgg?
Man damaa bëgg ñu may dendale gars yi roi des arènes bi, ma war ko indil sama papa. Waaw, boobaa moom fu ma tëdd damay nelaw. Waaw, vraiment, parce que koo xamante ni chaque jour man damay entraîné. Ndax loolu moo gën a nekk sama bopp. Moo tax chaque jour damay entraîné.
Tëgg moo daanu.
Gëwma daanu, daan laa gëm. Mbëri nañ bàyyi dawante bi, ñu ñëw bëri suñu biir. Ku mun sa morom duma. Waaw, loolu lay géewlu di baax. Waaw, parce que ku mun sa morom duma fee moom. Yaa yéen ñaar kese fay nekk. Ku mun sa morom duma, loolu kese la, amul ragal. Waaye lamb ji dafa war a tijjeewu père, ñëpp bëri seen biir. Man bañuma bëre kenn, musuma tànn adversaire. Ñi fi gën a të maa leen daan.
Dëgg la.
Ñi fi gën a dëgër boobu maa leen daan man. Waaw, ba léegi nii boo xoolee ñooñ sax dañuy naqari wutal adversaire. Waaw, ñi fi gën a të maa leen daan. Donc Mouhamed Ali bi ñu ma koy jox dañuy sax da kii da lay rey.
Melax, da lay Melax.
Waaw. Waaw, matu seconde ma daan ko.
Waaw, dëgg la.
Parce que dama leen a mën ñooñu. Moo tax ñu war ma jox ñu fi mën. Ñu fi mën laa soxla, ñu mën si làmb ji père. Waaw, ñoom laa soxla. Di nuyu nag waa Pikine bu baax. Di nuyu yow sama père nga, suñu père nga, yow làmb moo la ñor. Waaw, di ñaan jàmm si réew mi, di ñaan jàmm si làmb ji, parce que ñun làmb lañ am. Waaw, suñu lépp dañ ko bàyyi ndax làmb.
Ah, le 1er janvier sa copain Boy Niang daan Balla, le 14 nga daan Boy Balde. Na ngeen dundee victoire yooyu waa Pikine?
Waaw, am contentement rek. Kontaan parce que ñun ñoo liggéeyandoo combat bi, wax dëgg fa yàlla. Parce que man moom maa am chance boo xamante ni mbër Pikine yi amuñu ko de. Vraiment, parce que man maa fi nekk ak mbër yëpp daanaka. Di contact yi ñoom, di jël seen xam-xam, muy suñu mag Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ak yeneen mbër yëpp. Vraiment, te jàmm lañ sekk ak man, wax dëgg fa yàlla. Kon loolu noonu lu rëy la si man. Waaw, combat am ñoo ko liggéeyandoo. Ñoo si travaillé. Fu ma toog dama naan Boy Niang am Balla Gaye mënul daan Boy Niang, mais gars yi gëmuñu ma quoi. Parce que fu leer laa ko teg. Moo tax bu jëlee tànkam, damaa wane ginnaaw, xam naa ne day daanu. Balla Gaye day daanu, loolu mënu see daan Boy Niang. Boy Niang mbër buy bëre tànk moo la ci mën, dafa mën bëre tànk, waaw.
Mais Modou Lo ko mën si bëri tànk wala?
Non, non. Combat boobu taxawoon sax, père, nga xam ni boo si la ñuy xam Boy Niang sax.
Modou Lo daa mën a tàng de, tànk bi kenn du ko laaj. Mais doo ko laaj sa grand Eumeu Sène mu jëlee tànk bi.
Non, mais Eumeu Sène, xam nga, lamb yooyu rek si waroon daan rek mooy li ma la waxoon sànq. Am na combat am fa nga daanu ci.
Nga daanu.
Waaw, fa nga daanu si mën a rattrapé waat yeneen combat quoi. Di wax ni Ama, Boy Niang ay doomu ndey lañ, ay ma raq lañ.
Dëgg la.
Xam nga, gars yi waa Pikine amuñu si benn problème. Ñi dëkkul Pikine rek si am problème.
Dëgg la.
Parce que sport la. Modou Lo war na bëreeg Balla Gaye, war na mën a bëreeg Boy Niang, war na mën a bëreeg Ama Baldé, loolu amul problème.
Bu ñu paree ñu abal la ko.
Nooy man tey jii Balla Gaye, Boy Niang bu daanoon Modou Lo tey jii, man mi roi des arènes la, keneen ak keneen Pikine roi des arènes la. Ñun looloo ñu si ñor, mais nekkul cadre Ama moo war a bëreeg Modou Lo, Boy Niang moo war a bëreeg Modou Lo, loolu amul sens. Li am sens mooy ku mu si bëreel ñeme nañ boo war a mën a bëreeg waa Pikine, kon kay nañ bëreeg moom daan ko mu jeex.
Couronne bi dugg Pikine.
Couronne bi dugg Pikine, bu waree bëreeg Ama tamit kon ne bëreeg Ama jël ñaari avancé bu ko neexee, mais l'essentiel na waa Pikine daan.
Waaw, Pikine daal.
Waaw, loolu moo ñu ëppal njëriñ quoi, wax dëgg. Waaw, loolu mooy suñu kii.
Kontaan si yow, fils.
Waaw, Père Iba, ñu lay kontaane bu baax a baax.
Maa ngi lay ñaanal nga nekk le futur grand champion.
Waaw, allahumma amin.
Le successeur de Pape Diop Boston.
Allahumma amin, ñu bokk lépp.
Loolu maa ngi la koy ñaan bu baax a baax.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Maa ngi ñaan tamit mbër yi nañu jël avance Ndiaga Thiam, le fils de Pape Diop Boston, nañu jël avance.
Oui.
Gora Sock, dégg nga bi la appel bi la Ndiaga Thiam def. Zarko dégg nga, Ada Fass dégg nga, Gris 2 dégg nga, Thiat Boy Bambara dégg nga, ah Marley dégg nga. Donc yaakaar naa adversaire yi bari na. Adversaire yi nga fi lim, yaakaar naa ñooñu tey mënuñu naa bañ.
Déedéet.
Nekkee lamb rek la ñuy wax.
Vraiment.
Parce que tu es un poids lourd. Tu es un futur champion. Doomu champion nga. Màggee si bëre, mandee si bëre, mbapat si bëre. Donc yow Ndiaga Thiam war nga am combat, war nga am bés bu mag boo xam ne arène nationale day fees dell. Donc ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax fii.
Waaw, di nuyu waa Pikine nag bu baax, père, parce que ñun Pikine lañ am quoi. Te vraiment bu ñuy bëree ñoom ñoo dagg seeni 5000, 10 000, 15 000 di ñu demale saat. Xam nga, di nuyu suñu benn grand mbay. Waaw, moom day jënd ay bolok suñuy bëree. Suñu beneen grand mbay bafu prési magu yaali, ñu ngi koy nuyu tamit bu baax, parce que ñii ñoo ñuy jàppale suñu amee combat, ñoo yëkkati seen xaalis yi ñu jox. Xam nga, suñu père amee Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Xam nga, di nuyu waa Pikine nag bu baax, Pikine tali bees ko taaf lii diis tali bu mag kàkku, xam nga, bopp coor, xam nga, waa Pikine yëpp ku lim da ngay juum. Xam nga, di nuyu sama benn grand bu dëkk fii Ridis, xam nga, ñu naan ko Papa Dam. Ak ñoom Luka, xam nga, ñoom Góora Góora Ndoye, Abdou Salam, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Ndaayaan maa ngi leen di siyaar.
Kuy sa manager?
Pala.
Pala.
Pala Diop mooy sama manager.
Gaaw lijjantil fils combat balaa weeru koor bi.
Waay.
Wala avant fin de saison.
Bilaay père, bu ma soñoon bëre semaine bii nii. Vraiment, waaw.
Sa yaram day xasan.
Waaw, parce que ñu demoon nañ di bëre si tournoi yi sax, mais loolu daf ñu indil ay gàllankoor yoo xamante ni mbëri nangoo tuñ ñoo jël. Xam nga, mooy li ma la wax. Mbëri ay ragal lañ. Waaw, booy bëre tournoi dañ naan non, kii mbëri tournoi la, day def nii, day compétir yi naan. Te man mbëri yi nga xamante ni ñoo mën si tournoi bi tey jii bu ñu ma leen joxee ma bëree ñoom. Waaw, parce que mbër nga, bu dee mbër ngay wuyoo, amul kuy bëre si tournoi, amul kuy bëre si dóor. Voilà, parce que bu la xasee jàppante rek mbapat day am.
Day am.
Waaw.
Mais jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Ñu joxe rendez-vous prochainement.
Waaye yow.
Ci signature contrat.
Waaw.
Xam naa léegi contrat bi dugg.
Jeex na, yow suñu père nga, yow suñu père nga.